Lan loolu?
Lu tax?
Bariwul.
Tàng gi
Pour lan? Pour tàng kay ndax looy saral?
Am na ñi nga xam ne tàng nañ ba potu ndox ba sax duñ leen ko ñemee may.
Non, jox ko teral moo lay taral, moo lay saral.
Dama ni
Potu ndox ba sax duñ leen ko ñemee
Déglul Baye Baara lim lay wax goos pour bëgg am expérience. Déglul Baye Baara.
Léegi la moo tax ma war a déglu Baye Baara?
Waaw, parce que daf sa njariñ la.
Expérience la.
Expérience la.
La moo tax Léegi la moo tax man waruma cee wax sax léegi.
Da nga nekk ci buntu Non, non, di nga wax, moo tax ñu invité la. Mais may ko mu développé.
Seulement.
Potu ndox mu sedd du kenn du ko fel, li mu wax dëgg la. Boo ca tolloo di nga ko xam.
Bu dee nag Voilà.
Ah, tollu ma ji man léegi.
Non.
Léegi dama cee toll.
Pros, nañ déglu Baye Bara.
Bu fekkee ne yow dikk nga mu def noonu, nga xam ne kon dafa feebar, wérul, mais sa jëkkër dugg si, yow nga tàng jër, te yow ngay ndox mu sedd mu ko waroon a defal, war koo dalal, ndax kat dalaa bàyyi ci ker gi, takk la, di la dundal, di la dëkkoo, di la wodd, di la yooyu yëpp. Bu amee daa am rôle boo war a dox ci moom, dox ko ci njabootam. Moom ku góor gi. Am na foo xam ne fii yow yaa ca war a gaaw, yaa ca war a gën, yow la cay xaar. Mais bu fekkee ne yow da ngaa fayir loolu lépp, bu ñëwee mu andi jikko, nga andil ko jikko, te moom jikko mi ngi ko jële ci xëy na xaalis bu mu doon lijjanti pour mën la cee yoro, loola sottiwul, mu énervé. Bu ñëwee nga gën koo énervé. Boo ni ko lan la lu xew, mun la man daal waa ji moo waroon jox xaalis, jox ma, nga ne ko waaye bu fekkoo ko xaalis loolu du dara ni jaay, fekk sax dara la, mais mën nga koo calmer, defal ko, dalal ko, raay ko, neng nengal ko ba sa ay neex yow.
Dëgg la.
Yow sa ay na neex yow ba pare. Boo koy gunge nag, yoral ko saagam ba ca oto ba, nga tuural ko ndox ba mu war a taal oto bi, nga xam ne moo mayu fi, nga yëkkati ay bagaasam jox ko mu dem.
Ne ko demal.
Ay clic ki claquam ak ki problème am mu yóbbaale. Bu demee fële problème la fay demee. Loolu ci jonge la boo ko xamuloo. Ñu ci bëri dañuy ñëw moome ci néeg bee, bàyyi fa seen chargeur, ñëw fii ci ëtt bi. Xam nañ ne fégal nañu fële de, xam nañ ko, pare nañ fa.
Maanaam leer na leen daal.
Taal meew ba nelaw fekk leen fa, ñu bëgg a bokk njegenaay bi, bëgg a jëmaat foofu, nga ne ko aaw bee naan ko fii la du fële. Ah pardon.
Lu tax nga ne ah
Mais xam nga lu mu bàyyi ko foofu, da ko fay bàyyi pour bu subaa ci 13 heures mu jéem a jëli chargeur am pour lan sàcc ay. Gaañ ñi lañu parewul pour ñu yor ñeent, jigéen ñi parewulu pour ñeentoo ci benn jëkkër. Loolu itam il faut que nit ñi xam ne jamono bi moo changé. Problème bi nag mooy li Seyda wax, mayee góor ñi, mayee jigéen ñi. D'accord, mais nooy def goro yi nga xam danoo matérialiste. Sama doom du ma ko may n'importe qui, ku la garab gu la sutul du la mën a may ker samba booy boo xam ne bi tubéy sax mënu koo takk, ma koy may sama doom. Yooyu moo fi war a jóge.
Problème société bi.
Xale da nga koy ngemb, gëm ko, bi mu amulee dara nga may ko sa doom. Boole ko doom ji di jubbanti, di dalal, di dëfal, di leen yor, di leen jàpp, mu teel a am jom, teel a njaboot. Kooku noonu bis bu tekkee dina xam moom li nga ko defal mooy lan, dana am redevabilité ci sa doom ji nga xam ne moom nga ko jox. Boo lëggee dana ko bëgg a ñaareel la sax daan ne yu kii du ma ko takkal wujj. Mais boo bàyyee ci n'importe quoi, n'importe comment, góor ñi léegi dañu dem a dem ba dañu opportuniste. Ku bàyyam ak ndeyam dundatul, ku donn xaalis, veuve, ndax mi ngi liggéey, lan lay def, nu mu gën a yombee loolu la ñuy wër pour dugg fa. Mais loolu nag bu dee yow loolu la góor ñëpp di, jigéen ñëpp di ko wut, mais kenn du sëyati.
Dinaa ñëw ci loolu parce que damaa bëgg a laaj yaa Seyda après lan la jigéen di am loo xam ne dafa positif ci moom si wujje, parce que am na ñoo xam ne dañoo bëgg wujje, déranger wu leen, dinañ ci ñëw léegi. Mais en attendant dañuy xool téléphone bi lan moo neex ci wujje. Peut-être ñun dina mën a inciter genre Sophie ñu nangu daal.
Ñu nangu.
Daal di ubbi xol yi.
Il
mën naa nekk 88 628 89 90. Voilà, su ma paree ma gëstu si Vito Célib. Aïcha, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi noo def?
Waaw, man la, man Malal Seck laa tudd.
Ñu ngi jéggalu ci xaar bi ci serveur bi. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax.
Non, garaawul. Garaawul, de toute façon ku bëgg a dugg gis-gis foog nga xaaral.
Dëgg la.
Gis-gis ñëpp a ko bëgg a seetaan.
Merci beaucoup, merci.
Bon, man moom Malal Seck laa tudd.
Malal.
Et man maay xaritu nu mu tudd Post Perminé, man partenaire Benno Bokk Yaakaar laa, maa woote woon keroog.
Waaw, dëgg la.
Je vous appelle, moo tax boobu ba léegi maa ngi insister.
Dëgg la.
Bon, man nag dama xaw a réer tuuti et dama bëgg ngeen leeralal ma.
Aïcha.
Jullit la, africain la, lépp la, xam naa suñuy culture, fàttewuma ci dara. Mais bëgg naa xam ñu ne si l'islam est-ce que l'islam reconnaît les autres cultures, les non, les autres religions, pardon.
Est-ce que l'islam
reconnaît les autres religions?
Ok.
Si l'islam reconnaît les autres religions, man je dis que la polygamie est une loi de l'homme.
Parce que, je m'explique, n'est pas une loi religieuse. Dieu ne se trompe jamais pour corriger. Su l'islam nangoo ne yeneen religion yi am na te yeneen religion yi Yàlla waxu ko ci l'islam la ko wax, te l'islam c'est la continuité des autres religions. Cela veut dire que les gens veulent stipuler que Dieu s'est trompé et il se corrige. Il ne se trompe jamais.
C'est vrai.
Et Dieu n'est pas injuste.
Tout à fait.
Dieu, Yàlla du may xol jigéen may ko góor ne yow góor xol bi lu la neex def ci, mun nga ci am ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, jigéen bi yow munoo am dara. Deuxièmement, dama ne Yàlla dafa sàkk bàyyima, les animaux, jox leen instinct. Ñun mu sàkk ñu suñu instinct yokk ci une raison, c'est-à-dire que on a la raison plus l'instinct. C'est pour que nous puissions réfléchir. C'est pour que nous puissions réfléchir avant d'agir. Et nous, on a l'impression qu'on aime par le cœur. Et man loolu ba léegi mënu ma ko comprendre. Si Dieu nous a donné la raison, c'est parce que c'est pas le cœur qui aime. Le cœur n'est qu'un organe de régulation. C'est comme si on me disait que tu aimes par les pieds.
C'est vrai.
Les pieds servent à marcher, servent à réguler le sang. Mais l'esprit, il sert à quoi? Les sentiments, man yaakaar naa ne c'est spirituel. On rentre en contact avec Dieu spirituellement, pas cardiaquement. Kon nag nañu bàyyi di ne xol mooy bëgg ak xol mooy nii. Xol bu dee mooy bëgg, bés bu ñu la defalee, bu ñu changé sa xol parce que bon, tu es malade, tu attends un cœur, greffe du cœur, yow loo bëggoon yëpp fàtte nga ko, dem na ci keneen.
Dëgg la.
Ah, loolu la kay, ndax xol mooy bëgg, du ne woon sa xol yëpp dem na ndax changé nañ la xol, alors que l'esprit ne se change pas.
Tout à fait.
Moo tax ma ne des premières erreurs, c'est de dire que on aime par le cœur, way xol bi nii, xol bi fii, xol bi fële. Non, on aime par l'esprit. Les sentiments, c'est spirituel, c'est fixe, kenn du ko changer, interchangeable. Non, c'est inchangeable.
Tout à fait.
C'est le sentiment de supériorité, sentiment d'amour, sentiment d'infériorité, et cetera, et cetera. Bon, du ma ci yàgg pour nee leen rek, je suis contre la polygamie. C'est uniquement une loi de
De l'homme.
Une loi de l'homme. Et c'est uniquement pour valider et les vices de l'homme. Sama papa polygame la.
Dëgg la.
Bokk ma Benno Bokk Yaakaar, dama man mauritanien la. Donc nag lu ci bëri dañuy ne l'islam moo koy wax, l'islam moo koy wax, l'islam moo koy wax. Buñ may ne l'islam moo koy wax, cela veut dire que Yàlla mu ngi corriger. Et si Yàlla di corriger, Yàlla day juum, te Yàlla mosul juum, Yàlla du juum mukk ilaa yawmi din abada. Yàlla lu mu def tey, il connaît la finalité, pas besoin de corriger.
D'accord, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Xam naa dañuy jéem di gàttal comme ça ñeneen ñi tamit ñu mën di wax seeni xalaat, parce que bañ daree xaar ci serveur bi mi ngi bëgg yàgg. 88 628 89 90, ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Boo wàññee télé bi ñu jël. Salaamaaleykum. Allo. Waaw, dañuy déglu télé yi le temps que ñuy xaar, loolu mooy doon problème bu ñu leen jëlee. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi, noo def?
Ça va, ñoo ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu, nga wax ñu sa gis-gis ci thème bi.
Ci thème bi, man de, ngeen baal ma, benn kii rek la amoon question bu mu bëggoon poser Sophie.
Waaw.
Parce que Sophie, souvent bu ñuy wax affaire sëy, affaire yooyu, polygamie, day jël toujours exemple ci sunu prophète bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dégguñu la bu baax, sëñ bi, boo mënee yëkkati kàddu bi.
Allo.
Waaw.
Waaw, Sophie.
Waaw.
Ma ne souvent bu ñuy wax ci affaire sëy, affaire polygamie, tout ça, Da koy jaral muy wax ba baatam di jóg, plein de trucs, tout ça.
Sophie Gueye.
Et comme day jël souvent exemple ci prophète bi, dafa am benn question bu ma ko bëggoon laaj quoi. Ma ne ko moom léegi, genre moom kan mooy exemple am, référence am? Parce que moom bu ne day jël exemple ci prophète bi, affaire yooyu, moom tey niveau vestimentaire lu mu sol, mu baal ma, est-ce que soxna yonent bi doon nañ solo di def ni muy def nii?
D'accord, Sophie dina la tontu incha Allah. Moom it dem na. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi jàmm bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Oui, allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, man dafa bëggoon naa participer ci thème bi.
Ay ca, yow rek la ñuy déglu, sëñ bi.
D'abord dafa am kenn ku duggoon sànq.
Waaw.
Daa am kenn ku dugg mu wax ni. Waaw, kenn ku dugg sànq mu wax ni ne polygamie loi wu nit la.
Waa, ci xalaatam.
Waa, xalaatam. Dafa am ñoo xam ne dañoo comprendreul polygamie fu mu jógee ak li ko waraloon. Ak lu tax islam ñëw mu limité nit ñi ba bu ñuy takk ñu yem ci ñeent kese. Parce que avant l'islam wala avant yeneen religion yëpp, moo xam judaïsme, christian wala yeneen religion yi leen, ñoom ñëpp polygamie lañ doon doxal. Ñoom ñëpp, maanaam nit ñi ñoom ci seen culture polygamie moo fa amoon. Alors.
Ah, dafa mel ni dem na, ñu ngi jéggalu. Ñu jël keneen. 88 628 89 90. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Salaamaaleykum. Waaw, sëñ bi, noo def? Sëñ bi, wàññil télé bi, ñu ngi lay dégg bu baax. Yaa ngi en direct sur Sen TV. Allo. D'accord, dañuy dellu si un peu si plateau bi, dinañ ñëwaat ci téléphone bi léegi nii rek, duñ ci yàgg. Vito, ñu bàyyiwaat la kàddu gi.
Sax sañse nga nag.
Jërëjëf.
Sañse nga trop.
Merci.
Man damay dellu si leen rek lii yaa Seyda wax sànq. Non, tonton Baara moo ko wax ne ku woyof ñu boot la. Waaw, ma ne jeeg bu ci manqué bay bàkkoo ne man dañ may boot, boo moytuwul sa tontu doon ne ki ngay boot, sa tontu doon ki ngay boot bu ñëwee fii maa koy boot. Waaw, loolu ay ku woyof ñu boot la yooyu noonu. Ah, ku ma ne wax olof laa ko tontu ma nit de, ku ci manqué bay bàkkoo ne man dañu may boot, boo moytuwul sa tontu doon ka ngay boot bu ñëwee fii maa koy boot, ki lay boot bu ñëwee fii dama koy boot. Kon la ngay def, dégg ngeen ma li ma wax.
Man dégg naa la.
Waaw, la ngay def si sa biir néeg, xaw ma dañu lay boot, xaw ma dañu lay tël, xaw ma da ngay périer di naaw, waaye na yem ca biir néeg ba.
Dégguñu olof.
Yaa Seyda la
boobu. Dégguñu olof.
Xale yi dégguñu olof.
Déggul olof, déggul ndeysaan, déggoo fa la Baara Ndeysaan, kenn waxul bootu bootu nii, mais loolu waxin la.
kana déggul man. Ban boot?
Defe naa Baara dina ci kii sax.
Ma ne yaa Seyda, wolof laa dégg. Wolof laa namp ah.
Déggu xale.
Déggu mag la, man it déggu mag laa ko tontu de. Waaw.
Ah, baax na.
Waaye ma dañu may boot moom du bàkku. Yaa Seyda tamit da nga wax ne Yàlla bañul ku jeng. Sànq ku këppu la bañ. Waaye Yàlla ku jeng la bañ.
D'accord.
Waaw, jeng moom xam nga lan la ñu war a bàyyi. Yemale gi ngeen bëgg, xaw ma segg ko, jël tam yi di segg yemale gi, di segg yemale yaag yi rek yem fa. Loolu ngeen war a bàyyi.
D'accord.
Waaw, yemale gi ngeen bëgg.
Nañ dem ci mais.
Gi ngeen bëgg rendre souple daal ba góor gu toog xam nga bëgg a daganal ñeenti jabar ci moom. Parce que nee nañu non, Prosper nee na kee na nga ko jëndal 4 tissus, kee nga jëndal ko 10 parce que tool bokkuñu taay kee yooyu ay yëfi caaxaan la. Waaw, ay yëfi caaxaan la.
Léegi kii buy jor kii buy sol 39.
Nga jëndal ñoom nga jëndal nga jëndal ñoom ñaar ñëpp 10.
ñaari 45 ngay Waaw, xaaral, maa ngi ñëw.
Waaw.
Kii buy sol non.
Dégg déedéet.
D'accord, Dama lay may nga continuer.
Déedéet, bul dem ci daal de, yemal ci tissu. Déedéet, da ngay yem ci tissu.
Dama lay may nga Parce que xam nga fi ma la jëmee moo tax.
Da ngay yem ci tissu.
Xam nga fi ma la jëmee.
Xam nga fi ma la indi.
Kii day sol 39, kii day sol 45, ñaari 45 ngay jënd.
Prosper, yemal ci
Wala ñaari 39 ngay jënd pour yemale.
Prosper, yemal ci tissu, yemal ci tissu loo foo jëm ci daal.
Nee na nga yem tissu dina baax.
Yemal ci tissu rek, yemal ci tissu, yemal ci tissu. Yaa Seyda tamit dafa wax dara mu ne.
Xoolal li ngay wax de, mag yaa ngi lay kàmbal naan.
Ah, na ma mag ñi kàmbal.
Waxal ci tissu ba pare.
Safia. Safia.
Tonton Bara nee na nga ñëw ci tissu.
Safia, dank suuf.
Ñaari jabar nga war a xotti.
Waaw, kii 10, kii 10, waaw.
Kii njool la, kii ndaama la.
Waaw, nooy def?
Ndaama ba muy sansam nga jënd 10 mètres. Ku ne 10, Ku ne sa 10 mètres.
10 mètres.
Ndaama ba muy sansam.
Léegi
mu ñaw ca la ko doy, la ca des mu may ko yaayam.
Loolu xam-xam la, li nga xam-xam la.
Muy sansam.
Waa, déglu.
Wuyu tonton Bara.
Ka ca des la des bu ko ñawalee doomam yu ndaw.
Est-ce que kee du ne dafa xottil ay doomam bàyyi samay doom?
Allahu akbar.
Mu may ko yaayam laa wax, tissu doom yi c'est à part.
Ah, mu taseeg yaayam.
Mooy yemale gi ba léegi, yemale gaa ngi dellu si ba léegi.
Baara, wax nga lu am solo.
Ma ne yemale gaa ngi dellu si ba léegi. Ah.
Vito, yaa ngi Non, du tout.
Léegi man li ma wax amul solo man.
Parce que ki déggoo Baara li mu la wax.
Waaw.
C'est-à-dire, il faut
Gis nga Baara, xam nga Baara lan la wax? Baara dafa ne non, bu ko daggee ñawal ko ay doomam.
Il faut
Ma ne tissu doom yi c'est à part.
Vito, Attends, Vito, attends.
Tissu doom yi c'est à part.
Waaw, dégluwante
Il faut qu'on soit conséquent.
Ñoom ñoo ma war a déglu. Wax leen ñu déglu ma.
Il faut qu'on soit conséquent. Kii 10 mètre nga ko ñawal. Kii 10 mètre nga ko jox. Koo jox moom moom.
Dëgg la.
Lam koy defee, c'est pas ton problème. Boole na ci ñawal na moom 5 mètre moo koy ñaw. Yeneen 5 mètres yi ñawal na ci ñeenti doomam. Mbasin riche la. Moo xam gañi laa la. Doomi kële jox nga ko li nga xam ne moo yey ak yaayam, ñi des yow fa sa doole yam fa nga leen ñawalee. Loolu la la Baara wax ne la mën na nekk source de conflit. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Effectivement, parce que soo xalaatee tuuti, xam ne yow yaa ngi porté nag en germe li nga xam ne mooy tas sa kër ëllëg.
Très bien.
Waaw, moo tax ma ne la.
Ndax bu ñëwee ñawal ay doom. Te ñun jigéen ñi dañuy tiitaru.
Moo tax ma ne la sànq bi ma duggee ci affaire dàll, arrangé wu la. Ndax xam nga ne dàll du ca noonu la mel nag au même point ci dàll. Doo yor jabar kii sol 45, kii sol 39, nga ne ñaari 45 wala ñaari 39, ñaari 39 kii du jot bii. Ñaari 45 dina ëpp bee.
Mais xam nga
Moo tax ma ne la yemale, tax ma ne la yemale, dégg la laaj, dégg la laaj, dégg.
Xam nga Prospère, xam nga, déedéet, déedéet.
Ala kulli al ila budda munoo ay dàll ak ay tissu, ku njool ak ku gàtt.
Waaw.
Déedéet, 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 waaw, léegi bàyyi leen ma yeggal.
Ñaari 10 mètres nga war a jënd, moo ko wax léegi.
Léegi ma yeggal.
Nee na
Prospère, bàyyi ma yeggali.
Nee na ñaari 10 mètres nga war a jënd.
Prospère, xam nga ci man laay bañ, man lan laay bañ? Yemale gi ngeen bëgg a génnee male gi, bàyyi fa yaa gi kese, ba yemale gi perte valeur am. Waaw.
Maa gi daal.
Yemale gi dañu koy yemal, dama koy wax sànq ginnaaw suba.
Yemale bi mooy xottil ku ne.
Suba ñëwaatee dama koy waxaat. Yemale gi mooy xottil ku ne.
Plutôt fi may xalaatee yamale bi
Waaw.
Waaw.
mooy nga am ñaari soxna. Comme ni nga jëndal kii Getzner, jëndal kii brodé.
Exactement.
Foofu mën nañ ne da nga leen a
Da nga leen da nga voilà, yemale woo.
gënale. Mais ay
Te Te xoolal
Yemale woo.
ay loolu
te xoolal, te xoolal, yaa Seyda dafa wax sànq mu ne am na jigéen ñoo xam ne ku wujjeeg ñoom dugg nga ci problème. Waaye am na góor ñoo xam ne ñaar ñu ñu boole ngay wujjee, ñaar ñu ñu boole ngeen di wujjee, dugal nañ leen ci problème. Am na góor ñu manqué, ñu ñàkk fayda, ñàkk fulla, ñoo xamante ne ñooy dem dugg ci kër di faatu ne ko see démb de néegu Marem ba xasoo ku la def. Man fii laay bëgg ñëw ci yow.
Di leen rube.
Jógee ne ma néegu faatu, dugg ci Marem ne ko laay lay la Yow Marem, yow sa doom yi nag ñoo nar a tekki yow.
Loolu nangu naa la.
Lu tax joueur yi gën a kii?
Léegi bu ko defee ñële xoolal bu moom sax am na góor ñoo xam ne bu ñu ñëwee sax dugg seen kër, gis gaa ñi nekk en harmonie, jéeg ñi di bëgg, di kontaan sax, dañuy bugguñ ko.
Loolu nangu naa la.
Da leen di énervé parce que pour ñoom ñoo ngi toog di ko complot wala di ko kii.
Concurrence bi.
Kooku parewul psychologiquement am benn jabar bay am ñaari jabar.
Mais concurrence Concurrence dafa neex.
Léegi nag bu ngeen yema, déedéet, concurrence, xam nga concurrence fan la war a am?
Yow, est-ce que góor bu normal ngay wax yow?
Mais célibataire.
Góor bu normal mooy fekk toute sa famille nekk en harmonie, mu ciy mer moom.
Mais góor ñoo ñëw fi rek Mais
Est-ce que yow góor bu normal ngay wax?
Mais góor ñëpp bu ñu normaloon, mais Prospère, góor ñëpp bu ñu normaloon suñu société, yow doo fi toog naan yaa ngi gis-gis. Bu góor ñëpp normaloon heure yi yaa ngi tëdd sa biir gaale di defal la ñaru toog Ndax gis-gis gis ñaru njëriñ ñu normal ñoo ñu fi teg ndax dañoo bëgg a defar société.
Waaw, mais ñu ëpp la ñuy wax. Kon mais ñu ëpp la ñuy waxtaanee. La ñuy Mais ñi ëpp la ñuy waxtaane. Mais ban borom kër mooy souhaité dugg biir këram fekk sa famille en harmonie di ci mer moom?
Lan moo Wallaahi am na. Yaa Seyda, am na wala amul?
Arrête-moi ça.
Tonton Bara, am na wala amul?
Arrête.
D'accord, tonton Bara.
Moom.
Quand même.
Tonton Bara.